Écoute sur RFM.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ne yéenay déglu RFM 94.0. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Encore une fois, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Di la mastaw ak di la jaale sa waa ji.
Waaw, muy Muy mbir bu doy waar. Waaye nag, comme lu ñuy wax rek, fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Aliou Diassé.
Amiin, amiin.
Ku nangu woon liggéey.
Te mokkal ko.
Waaw.
Kaar mokkal na ko.
Njaboot gu sew gi mu fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin, amiin.
Koy jaale bu baax également Boubacar Diallo.
Boubacar, waaw, moo nekkoon.
Non, ku ko jege woon la.
Moo nekkoon.
Doomam bu mujj bi sax moom la ko tuddee.
Ndeysaan.
Moo nekkoon deuxième maire.
doomu Diassé bu mujj bi, voilà. Donc doy na war daal, doy na war daal.
Ndeysaan.
Nañ ko jaale suñ bopp ñun ñëpp. Nañ ko jaale suñ bopp ñun ñëpp.
Am na solo, am na solo.
Man nag Ndiaye, temps yi nag Yàlla mi ngi jël ay sama ay xarit yoo xam ne vraiment neexuma man.
Maa ngi koy wax léegi léegi nii. Maa ngi koy wax léegi ci salle d'attente bi.
Léegi rek nee nga ma daal yi fi Doy na war daal.
Temps yi ni Te ren jël na sama benn xarit bu nekkoon mairie bu Dakar, Muniru, ba léegi nii sama xel mi da ciy ne.
Wallaahi, maa ngi koy wax léegi ci salle d'attente bi. Ndeysaan.
Barki mu jëlal ma njallu. Njallu.
Waaw.
Jëlal na ma ku ñuy wax Baara. Baara moo nekkoon jëkkëru benn soxna soo xam ne mi ngi tudd Marème Kébé. Jabar Doomu Njuga Kébé.
Ndeysaan.
Baara moomu nit ku baax koo xam ne sawaay man bi ne ma wàcc ne liggéey barki démb, man tuuti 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 ma dem toppaale ca.
Ndeysaan.
Ba yeewu tey ji yeewu jaasi mii nga xam ni xale bu disponible la woon, nangoo liggéeyam pare mën liggéeyam.
Wallaahi.
Loolu ma ci gën a neex nag.
Wallaahi.
Mën liggéeyam. Waaw, ñu koy ñaan nag Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ci ñun, ñu wax Yàlla mu dem ci beneen dëkk te bañ ba ci kanam.
Bilaay, bilaay.
Te fajal ñu ko corona
Boo woon DJ Bous, boo ko woon ni ko Bous dama bëgg voix, danaa la wool jaase.
Wool jaase.
Wool jaase.
Ndeysaan.
Waaw, wool jaase.
Wool jaase. Ma ne tamit maa ngi koy jaal sama waa kër yi, sama yaay Ndeye Mbaye Bàcc, ah, di ko jaal ay doomam ak waa këram yëpp. Yaay Ndeye Mbaye Bàcc moom tamit, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana. Sama maam yaay Rugi bokkum moom tamit, sama maam ma nga ca Mali. Loolu tamit lenn gën a koo metti, sa yaay ji la jur faatoo ca Mali, nga nekk fii te mënoo faa dem.
Bari na.
Yaay Rugi bokkum, ñu ngi koy masaw bu baax. Ñoom maam bokkum, ñoom Jeynaaw ak ñoom aw bokkum ñëpp.
Metti na trop, Waaw, Yàlla na Yàlla Saafara.
ñu ngi leen koy jaal bu baax a baax a baax. En tout cas daal, Yàlla na dem feneen te may ñu ñun noppalu ko tuuti corona gi.
Waaw.
Doy na war de, ma ne ko doy na war.
Te ñi faatu ñëpp, corona gi yóbbuwu leen.
Déedéet, corona gi di faatu Feebar.
Mais kat moom nit ñi dañ doon faatu laata corona. Corona bi ñëw, nit ñi faatu.
Wallaahi, wallaahi.
Bu demee, Yàlla bu soxlaa bakkan da koy jël ni muy indee. Nga woo ku ne ne ko damay tudd soxna si mucc na.
Dëgg la de, noonu lay yóbboo de.
Noonu lay yóbboo rek.
Dag kenn.
Nga woo ku ne ne ko.
Laay moo sañ.
Doy na war.
Man daal yëf yi yéem na ma man.
Yéeme na.
Doy na waar de. Baan, yow tey damaa foogoon ni sax doo xëy si tey.
Maa ngi woon quartier général, waaw.
Waaw, yow moom dafa mel ni TFM moo la gën a yitteel.
Man nag TFM ma recruté de. TFM moo ma jël dugal ma groupe Futurs Médias. Man TFM laa bokk de. Dégg may génn ci rajo bi nii rek, mais man TFM laa bokk.
Yow kon tey bu ñu ñëwoon teg RFM, teg TFM, yow ban ngay jël?
Non, man aw ma bu moo ciy jël, man fépp laay doxal.
Non, bu ñu tegoon benn ne la benn nga war a jël, yow fi ñu toll nii ban ngay jël?
Mënoo cee ban jël bi bàyyi bee. Man nag man nitu rajo laa nag man.
Ok.
Man Man.
Ne fu mu nekkoon? Ne fu mu nekkoon démb?
Man quartier général laa nekkoon, waaw.
Ak kon émission bi mi ngi am.
QG toj réew mi nga am.
Lu ma ci xam, ma ne ko lu ma ci xam.
Dañ ko ci woowagul wala mu woo ñu woo ko ci ñëwul.
Cenc.
Man 20 heures gi may tëdd tax.
Ku ni léegi lii neexul dagga cee.
Xanaa xaw ki ne cenc.
Dag cee bokkul.
Day xëy di cenc kii ah.
Pape Cheikh lay attaqué di.
Non, Cheikh.
Cheikh waayam la.
Yow Émission bi nga xam ne télé yëpp a ngi koy toppandoo.
Ba comme ba mu tàmbalee ba léegi maa ngi koy saraxu pour dem ca Pape Cheikh bañ.
Ah, télé yëpp a ñuy toppandoo nag, xoola télé
Bi mu tàmbalee ba léegi, chaque jour ma woo ko bàyyi dimbali ma ñëw ba ñu ma ñëw quartier général. Dama koo ñaan a ñaan ba son Pape Cheikh bañ, moom moo bañ na ko Sénégal xam.
Télé yëpp
Pape Cheikh a bëggul ma dem quartier général.
Te li may wax bëggoo mu génn, waaye télé yëpp a ngi quartier général.
Plateau bi riis.
Ñu doxal.
Ay nan dem.
Ñoom ñëpp ay quartier général, des petits quartiers général dans les autres télévisions.
Ay Van kii kan la mu ne lan la moom la la def.
Ndiaye.
Ban.
Ndiaye, histoire bu doy waar laa la indil.
Indeeti kay ngay wax.
Waaw, la indeeti wala waaw, bii nii Ndiaye, bii benn famille la. Kii nii mooy taawu baayam bi ngi tudd Bayla Diallo. May fàttali nag frère am yi, wax dëgg Yàlla jox nañ ma seen numéro yi, woo naa leen, contacter leen, yónnee leen li nga xam ne interview bi, mais réagiruñu. Xam naa su liy jàllee nag ci après ci lay sonal di bëgg a réagir, mais bunt yi tëjuwul. Mais kii dafa nekkoon bitim réew, nekk mag di jàppale ay rakam ak ay doomu baayam. Def depuis 76 la commencé tukki. Ñu dem ba mu amus tuut, Papaam génn àdduna, ñuy jaay kër gi, moom mu jënd kër gi, jukki leen ñoom ñëpp. Ñu dem ba jëmmi jamono mu ñëw fi, dafa xëy sub rek gendarmerie ni taral këram, ni ko coppet yóbbu Rëbës.
Dañ koy tuumal.
Déglul.
Man dama jóge fii ci 1976 France, nekk fa 4 at. Bi Yàlla defee ma dem delluwaat foofu ci gannaaw bi ñu ma wëlbatee, ma delluwaat def fa 4 weer, Yàlla ma ubbil ma bunt, ma dem Allemagne. Loolu yëpp maa ngi ci sama kër baay di soutien famille, parce que ñii nga xam ne tey ñoom laa joteel booba ñu ngi jàng, te booba maag sama baay ñoo fi nekkoon, liggéey am ñi di ko indi ci kër gi di leen ko dundale. Ndooy soo gëstoo lii ci biir cité Icotaf 1 googu, danañ la ci wax lu ma la dul wax fii. Ma takk fa jabaru tubaab, parce que bi may dem Allemagne benn peru dàll laa fa yóbbu ak benn mbuus. Ba ñu samp fa société de nettoiement. Ku dut sama baay ci ñi ma bokkal ndey ñëw nañ ci man, te majeure partie bi ci sama doole ba ci sama ndey, man sama baay rek moo ñëwut. Di jënd frigo di ko indi Sénégal. Ci jamono boobu mën naa wax ne ci ñi gën a mag ci ñuy jaay frigo fii ci Dakar ci la bokk. Ñu jox ko sama rakk ji. Moom moo ma yoroloon sama lu ne nag, su ma génte sax moom laa koy wax. Kooku dem naa ak moom ba ne ko su fekkee maa ngi bitim réew, Allemagne laa nekk de, mais su ma dee bala ñu ma kenn laal na nga ñëw. Sama baay génn àdduna, ñu ne dañuy jaay kër gi. 2 semaines après fekk fi góor bu baax, ñu natt kër gi xayma ko ci 9 millions. Man ne leen génnee leen ma 1 million may ko seen mag, ma fay leen 8 millions yi te ñëpp toog ci kër gi bu kenn génn. Ba ñu demee ñoom ba minuit gisewaat ne loola doyut ca kër ga, ñu ne dañ koy jaayee 11 millions. Ndeysaan, suñu góor gu baax googu dafa leen a delloo kayit ga ca suba ne leen yéen doo leen nit ñu baax, parce que da ngeen wax ak seen mag ba ngeen tëral ñëpp d'accord ñu tas wax ja, ngeen xaar ba tey ngeen di ñëwaat di ma wax ne ma da ngeen koy yokk, seet leen seeni keneen ku leen mirasal. Waa koñ bi jàpp ci ba mu nanguwaat miras mi, daf ne ma bul jënd, jox ma 3 millions ma jëndal sa yaay kër. Man lu ma lor mooy loolu noonu, ngir mënoon nañ ko ci jamono boobu, ngir kër gi sës ak ñun rek 3 millions lañ ko jaay ci cité Icotaf 1 boobu. Sama yaay moo ne dee rek du génn ci kër gi, moom fii la nekkoon ak ndeyam ak jabar ak jëkkëram ba génn àdduna. Ndoye Bane, loolu mooy li nga xam ne mooy sama jafe-jafe yëpp. Mun na wax ne foofu la ñëwee. Nit ki amul lu dul ndeyam, Ndoye Bane, nit ki amul lu dul ndeyam. Sama rakki papa moo ma woo téléphone ne ma xale yi nee nañu 2 mois lañ la may, soo ko mënulee nga wax parce que dañoo soxla seen xaalis. Ma dem banque, wakkirlu ci Yàlla rek, dem banque ngir Ndoye Bane ñii 2 mois lañ mañ mayoon de ci wax jooja, mais 15 jours xaalis baa ngi fii, ñu fay képp koo xam ne sama doomu baay la. Sama doomu ndey yi ba ci kenn, ñëpp bindal ma kayit ne may na la ci jamono boobu. Te wallahi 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 lazim, su fekkee ne loolu amut, su ma tegee téléphone bi Yàlla nañ ma tàgge. Léegi ma ñëw fi benn vacance, gàmmu laa fi ñëw, dama xëy rek ñu invité ma añ, ma dellu siwaat ñëw, gendarme fekk ma fii. Bay laa jàllo, ma ne way, mu ne ma kaay wuyu. Dañu ne ma yow da ngaa falsifier sa kër baay gi, faux usage de faux, escroquerie, loolu lañ la indi fii. Ma ne ko kooku kumu? Ñu ne ma sarak. Voilà, 15 minutes ñu yóbbu ma Rëbës. Mu ngi mel ni dañ ma rey, suul ma, miraas ma.
Gannaaw buñ ma tëjee ba gis ne loolu mënuta dem, ñu ba ma, dañu nangu sama passeport, téye ma fii 2 ans.
Mais ban kii daanee la gul de waaye.
Ndiaye, kii li mu wax lépp mën nañ cee xalaas une semaine.
Fa mu jëm.
Waaw, une semaine mën nañ ko cee xalaas.
Ñu dégluwaat ko.
Déglul.
Mën naa wax ne ci ñi gën a mag ci ñuy jaay frigo fii ci Dakar ci la bokk. Ñu jox ko sama rakk ji bi ñuy wax Cheikh Tidiane Diallo. Moom moo ma yoroloon sama lu ne nag, su ma géntee sax moom laa koy wax. Kooku dem naa ak moom ba ne ko su fekkee maa ngi bitim réew, Allemagne laa nekk de, mais su ma dee bala ñu ma kenn laal.
Doogoon nañu ca booba. Jënd naa kër gi. Dañoo jaay ñoom, man ma jënd. Ñii 90% yi ma fay leen ñooy doomu bàyyi, 10% yi samay mbokk lañu. Ñoom ku ci nekk dafa bind kayit jox ma ne ma may naa la. Kër gi dañ ko indi teg ko pour def ko coow pour affaire alal jëli, mais du kër gi. Mais affaire mënuñu ma daane ci fële, fii lañu ma mën a daane ndax xëcc nañ ci sama doomu benn doomu baay nga xam ne 20,000 yi ma njëkk a investir ci Sénégal moom laa ko jox mu defar poulailler. Booba poulailler ngi door a xew, ñu def ko benn ruq bu ndaw ci sama kër baay, jox ko xale bi. Ñoom ñu lekk ko, ma xam ne kii mëtagut ci liggéey, ñu tëj loola. Kooku dañ ko dugal pour mu charger dossier bi ci ne man fayuma ko, te ki nga xam ne moo ko def loolu moom la def bàyyi, magam la, mais moom la def bàyyi, moom la yaakaar ne lépp lu teg woon ci moom ci teraanga moom moo ko ko jox, te fekk na kooka daal yi ma sol sax moo man maak moom pour bañ a wax lu rafetut. Mbuur la nekk, frigo moo ko fa yóbbu, te frigo yi maa ko indi fii Sénégal. Te Mbuur la dëkk ba ñu xam ko fa, te ci sama ñàkk ju mu xamut nu mu demee moo ko yóbbu Mbuur, jële ko Pikine yóbbu ko Mbuur ba mu dëkk fa ba ñëpp xam ko fa. Man a leeral, yal na Yàlla leeral, man soxlawu ma ci leneen de, mais dañu ma tuumaal, tëj ma, yàq sama àdduna, tuumaal lañ ma defal. Maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonentam, yal na Yàlla dimbali ba tuuma boobu ñëpp xam ne du loolu. Ki jënd moom fay leen 11 millions, ñu fay. Sur la base de 11 millions laa jëndee kër gi. Ba ma dem di ko changer ji, néegu ndey bu nekk sa dooma nga fa taxaw, ñu defar ñu kayit, kayit yaa ngeeg man, ñu ne yooyu ay kayit la yu ñu faux, usage de faux, parce que ba ñu paree ca loola dañ ne ca ni ko waxati jugement boobu amut. Te am na ñett wala ñeent ñoo xam ne man ak ñoom ñoo toog, ñoo taxaw ci kanamu juge bi, ñu déclarel ma ne man maa moom kër gi. Juge bi accordé ma loolu. Ñu ngi dund, ay doomu baay la, ñu ngi fi. Ku ci nekk soo soxlaa numéro téléphone mën naa leen jox. Am naa fii ay kayit yoo xam ne sax ay décharge yoo xam ne dañ ma ko defal ci sama yoon bii rek, ci wane na ñoom fay nañ leen seen xaalis. Lu ñu miraas ba fay ko, ñoom mayum man mayuma leen. Kon kay paar rek lañu mën a am, mais duñ ma ci tëj, yàqal ma man, yàqal sama njaboot. Te kooku ëpp ma dooleel rek la, du dara. Ñàkk fee am mbokk, parce que ñoom ñoo sama mbokk, ñoo fi ne, ñoo fa, ñoom laa xam, ñoo fi xam. Man xaw ma fi dara. 76 ba tey jii su ma génnee Pikine kenn xamatu si cité Icotaf 1 boobu, jàkk yi nekk ci tali bi, foo ne ana kër Amadou Lamine Diallo, ñu ne mu ngi nii. Xaj na nag tey ñu tuddee ko kër Cheikh Diallo, ndax moo fa dëkk gannaaw bi sama baay génnee àdduna ba day fay luwaay, fay dara, te kër gi benn fiftinam dugg ca. Xam naa ne dëgg dëgg jafe na Sénégal.
Lii ñamali la, ñamali. Lii ñamali la ci histoire bi. Xam naa ne en attendant ñuy xaar beneen partie bi réagir, parce que semaine passée la woon jéemoon naa contacter ñi nga xam ne ñoo ñooy frères yi, kooku muy wax mooy jaay frigo Mbuur ak keneen ki nga xam ne moom la ci tudd. Yónnee naa leen éléments yi di xaar seen kii, mais réagiruñu. Gis naa ni
Sori man lu bëgg a satisfaire sama curiosité.
Waaw.
Ba mu génnee yàgg na.
Waaw, génn na, waaw.
Mais bi mu génnee kaso yàgg na.
Yàgg na, waaw.
D'accord, kon.
Waaw, mais affaire injustice bi xam naa ni Injustice bi moo ko metti.
Moo ko metti.
Metti na ko. Et puis ci koo ci ay waxama, ñun xamuñu waa ji, xamuñu ay frère am, mais li mu wax ni ba mu nekkee bitim di liggéey ak baayam di liggéey, moom ca la mu doon liggéey, ca la yore woon, ca la yore woon li nga xam ne moom moo di ay frère. Xam nga soo dee taaw tukki, loo liggéey da nga yónnee sa baay mu ci yor kër gi. Bu yokk ca la mu yor di ci yor ay rakkam. Rakk ci ay xam rakkam yooyu tey ji ñoo màgg jam ko paaka ginnaaw. Ci ni ma ko waxee, te lii may wax Njaay, soo gisee ma ci insister, dafa bari ñu ne ci réew mii Sénégal gii di déglu lii may wax. Lii la ñuy dund.
Ñu fi am la, ñu fi am la de.
Maanaam da ngay jël sa jeunesse, sa liggéey, sa lépp, sa ñaq, nga jàppale sa papa mu samp kër, nga jàppale sa papa muy joxe dépense, Sa papa, dimbali say mbokk.
nga dimbali say mbokk.
Sa mbokk ya nga doon dimbali màgg taxaw jam la paaka ginnaaw. Looloo gën a garaaw corona, Njaay.
Dëgg la de.
Njaay, looloo gën a garaaw corona.
Dëgg la de.
Corona yàgg na fi de.
Comme pareegul.
Dëgg la de.
Wax ji daanu.
Loolu dinañ ci ñëwaat, xam naa.
Ban Buñ la ko dul sax ay di la ko def ak yooyu, dañ la koy wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne te ñi la koy wax ñëpp dimbali nga leen.
Waaye yow ñoo su Doon su doon yow faatu maanaam Di dund ci sàq mi, saa boo sëyee xëy yaa ngi ñaan sàq mi doonuk daay.
Dëgg la de. Lu fi am la de. Wallaay dëgg la, dëgg la, te yow ci loolu ngay dund.
Dañu war a xam ne Daay nag Yàllaa ko yor.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Dañu war a xam ne daay Yàllaa koy taal.
Fi am la de.
Waaw, loolu la de.
Fi am la de. Baan fan lañ jëm?
Njaay, te yaa ngi dégg benn xale bi liir bu ñu sàcc hôpital.
Waaw, fële.
Hôpitalu Kër Massar. Voilà, pour que bañ nit ñi bañ ñoo rey ki envoyé message su élément bi jaw. Xale bi feeñ na ca Yëmbal. Feeñ ni ca Yëmbal. Waaw, loolu xam nañ ko, feeñ ni ca Yëmbal.
Waa gendarmerie ñoo ko feeñ, ñoo ko gis.
Waa gendarmerie ñoo ko gis, fekk ko ca Yëmbal. Ndaw sa jël nañ ko hôpital, xool ko, takk waa kër docteur ne nañ ko yow amoo doom. Ku am doom, xale bi samedi lu judd. Samedi ak léegi ku ci am doom su la yóbbu hôpital nañ xam ne am nga doom. Doom jëm Yëmbal la feeñee. Waaye na mu def ba sàcc ko, déglul jëkkër ji.
Asalaamaaleykum yéen waa Xalaas. Ñun daal dañ fa am fii ni benn cas bu garaaw fii ci hôpital Kër Massar. Ay 5 heures 17 heures ci ngoon daal sama soxna si moom moo yëngatu. Sama waajur bu jigéen woo ma ne ma sa soxna si yëngatu na, maa ngi koy yóbbu ci hôpital ba. Fekk ma hôpital Kër Massar. Bi ma ñëwee, sama waajur bu jigéen sax moom jotul duggaat parce que yorul masque. Dugg ci biir, bi ma duggee ci biir ma fekk fa sage-femme bi, ma woo ko mu génn ñëw ne ma yaay jëkkëru Mboose? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Mboose am na doom bu jigéen. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ne ma kaay nga fay fii nii. Ma dem ci beneen côté bi, ma fay foofu noonu, ma am li ma fay foofu noonu. Bi ma ñëwee ci sage-femme bi di ko wan kii bi, di ko wan li ma jënd pour mu sama soxna si lekk ko. Ma ne ko non, yow yaay sage-femme bi, peut-être yow boo ko joxee moom dina ko lekk. Ma taxaw noonu jàkkaarloog, ndek maa ngi jàkkaarloog ndaw si nga xamante ni moo war a def affaire bi. Mi ngi jàkkaarloog man, def face à face ak man, taxawee fële de loin. Maa ngi seen naa ko mu taxaw fële. Ma dugg ci biir, ma ànd ak sage-femme bi, mu jox sama soxna si affaire bi pour mu lekk ko. Ma nekk ak moom ci biir fii nii, nekk ak moom ci biir une heure et quelque, ma génn ñëw commencé di lekk foofu noonu. Femme bi ñëw ba ci man, xaw ma jege tuuti, nekk ci ginnaaw miir bi foofu noonu. Ne ma frère, na nga def? Ma ne ko ça va. Mu ne ma ban heure nga yor? Ma ne ko 2 heures moins 9. Bon, mu taxaw mais demul, muy mel ni comme kuy xaw a yëndu di xool salle bi sama soxna si tëdd, parce que sama soxna si salle bi mu tëdd moom la ak beneen femme bu accouché, mais femme bi accouché am na beneen mère bu mu àndal bu tëdd ci beneen lal bi. Sama soxna si moo nekk ci lal bi, nekk ci porte bi net. Femme bi après avancé dem jaar na le ci côté couloir bi foofu noonu. Femme bi maa ngi ko gis dafa ñàng nag, bët yaa ngi xonk cur. Mu dem dem ba mu yàgg, jékki-jékki mu ñëwaat. Bi mu ñëwee mu xaw a taxaw ci sama côté noonu quoi. Man tamit sama yaram bi mel lu yëngatu. Li ma doon lekk, ma ne ko am, mu ne ma baax na, ma ne ko am, mu ne ma merci beaucoup. Ma ragal nag foofu noonu quoi, sama yaram bi ñemewu ko parce que ni mu mel la moom dafa muuru tellement que bon du ma gis, mais bët yi dafa ñàng quoi. Après man ma toog foofu, toog foofu lu yàgg, femme bi jékki-jékki rek disparaître quoi, dem ba mu yàgg dugg ci beneen salle bi. Mu dugg foofu noonu, foofu nag lu dugg, dugg fa, dugg fa lu yàgg, man gisatuma ko. Mu ne ma kaay téye xale bi, ma ne ko maa ngi ñëw. Léegi bi ma jógee ma dem, ma ne ko xaaral ma raxasu, ma dem raxasu, may julli, femme bi ñëw nekk sama ginnaaw côté bële fi may jullee. Ma jullee ba pare gis ko muy def ay gestes. Pour man bon, femme bi dafay matu wala dara la quoi. Affaire ma yërëm ko, gaawantu jóg ci si jaada bi ma doon jullee, jox ko ne ko am, tëddal fii nii. Xam nga femme itam daal di tëdd foofu noonu ba mu yàgg, jékki-jékki jógaat. Waaw, bi mu jógaatee nag gisaatuma ko. Yaa may dégg? Man nag après seenatuma ko, gisatuma ko, mu disparaître. Si laa téye bébé bi ba bébé bi di nelaw, ma jox ko sama soxna si. Boobu 4 heures jot na nag, instant boobu noonu 4 heures jot na. Ma daal di jóg foofu noonu ci lal bi fi ma toogoon noonu, ma dem ci beneen lal bi toog fa nag, ma wéeru foofu noonu, wéeru fa sama bopp bi.
Commencé sonn foofu noonu, jàppanteeg nelaw, jàppanteeg nelaw nag. Xam naa nag sama nelaw yi bi mu dëgëree dëgg, nelaw yi dëgëree nag, xam naa ci la ñëwee rek nax sama soxna si, daat koy yee nànk, laaj ko bébé bi. Fekk boobu sol na blouse bi nag ba pare, blouse bu weex bi, après sol masque bi, ñëw daat koy yee nànk ne ko jox ma xale bi ñu faj jumax bi. Ak ni mu solo noonu, sama soxna si day yaakaar ne ci sage-femme la. Sama soxna si laxasaat bébé bi. Boobu man maa ngi ci ay nelaw, yëgaguma ko. Sama soxna si mu expliqué rek, mu jox ko. Léegi nag bi mu ko joxee, le temps que muy génn, man ci laa sama nelaw yi ci la daggee, mu xaw a xool, mais jóguma, dama ko xool. Mu jël, mu fekk mu ngi yor benn col nii, mu koloo kol, mu jaar côté droite dem foofu noonu, jaar côté boobu noonu. Ma toog lu mat ay 5 minutes rek, sama yaram bi mel dama ko yëg, ma jóg, ma ne sama soxna si: "Yow, ana xale bi yow?" Mu ne: "Kii laa ko jox, sage-femme bi nee na day xool jumbax bi, day faj jumbax bi." Ma ne ko: "Ban sage-femme?" Man boobu maa ngi koy bàyyi xel, mais dama nekkoon di nelaw, sama nelaw yi moo nekkoon ci man nag. Ay 5 minutes rek ci laa jóg rek, jaar côté bi mu jaar côté droite rek, dem di xool. Fekk ne buntu yooyu mu tijji, taal lampe yi, buntu yooyu foofu nag laa doon dugg. Salle bu nekk ma ubbi ko xool, gisuma kenn. Salle bu nekk ma dugg fa xool, gisuma kenn. Ndekete moom mi ngi jaaree ci côté morgue ba. Dajji foofu noonu, dañoo dajji foofu noonu chaîne bi. Nii ñu fexe ba sàcc sama doom yi dem yóbbu ko. Si laa toogee tuuti mu xaw a leer, ma dem gendarmerie. May alerté nag képp koo leen gis amoon doom avorté, yor doom, sama doom la sàcc, xale bi jigéen la. Fu mu demoon yàgg fa tuuti rek, jékki-jékki ñëw àndaale doom, jàppale ne sama doom la andi, moomul doom ji. Démb la juddu, mu sàcc, ñu sàcc ko démb. Démb ci 5 heures la juddu, 17 heures la juddu, ñu sàcc ko 5 heures du matin moins 2 lañ ko sàcc fii ci hôpital Kër Massar bi. Ki ko sàcc blouse la sol, mel ni def comme sage-femme boo ko gisee.
Dégg nga, Ndiaye?
Dégg naa bu baax a baax.
Bi waa ji demee gendarmerie daal, xam naa ne biñ ko kiiyee, waa wëree wër gisuñu, gars yi dañ def appel à témoin. Xam naa ni RFM gi jàll na fi. Su ko defee nit ñi, xam nga ni ñuy joxe woote gendarmerie, gis naa lii, gis naa lii, gis naa lii, gars yi di ko vérifier. Fu ñu leen wax gis naa lii, ñu dem vérifier, ba vérifier gis bu yëmbal bi muy moom.
Wala ñu yegg yëmbal.
Waaw.
Nañu dellu ci hôpital bi.
Waaw.
Ban càggante la ñu mën a amee ba seetaan ba femme bi dugg fa?
Loolu dëgg la.
Jël doomu jàmbur génnee ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te tey gis nga bu booy bi feeñul woon, kenn du tudd hôpital bi. Te la logique pour logique.
Waaw.
Bu fekkee femme ba fa la muccee, ñoom ñoo xam ne fi la doom bi juddoo. Bu doom bi réeree ñoo war a fay.
Seen ay responsabilité la kay.
Mais tey bu demee woon noonu doo leen dégg de.
Ah, mais suñu leen déggul, ñu dégg ñu ñun ñi rek.
Ah waa, mais dafa am foo cay yem. Sécurité yi ci bi gis nga buñ danañ topp corona ba ñun yàq suñu àdduna.
Ah.
Corona dëgg la de, moom mi ngi yàq jamono.
Waaw.
Mais warta yóbbu xel yi ba jigéen di wasin ci hôpital duñu ko tal ba nit ñëw.
Waaw.
Gàddu waxtu yi daa jot.
Jot na de.
Bàyyi bu suba ak jàmm.